Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak gërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su ne di fi tataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partagé, commentaire. Lu ñëw si vidéo bu ama am solo, ànd si ak patriote, mu nekk révélation. Ginnaaw ni ki démb ñu gis ke kii di Mansour Faye dafa bëggoon a génn réew mi, waaye bi la yoon nag moom ñee na demul bitim réew, waaye Afrique bi lay yem, Côte d'Ivoire lay dem. Moom loolu la wax. Mu nekk nag loo xam ne patriote yi gis nañ ci, def nañ ci ay jàngat, ana ban stratégie la naroon teg pour génn, di leen si ñëw. Waaye tamit di def alerte ki nga xam ne nag moo di Guy Marius Sagna si opposition bu bees bi, taxawaay bi nga xam ne ñu ngi koy am di ko teg soog. Moom Guy Marius Sagna di wax que ne nag na dellu fa mu ne woon, la mu doon xeex ba léegi jugu fi. Di leen si ñëw ak ay révélation yu ama am solo. Ñu teewlu vidéo bi, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification bi.
Mansour Faye de daa yàgg na moo gën a yeewu Sénégalais yi. Yow boo jaaree Côte d'Ivoire, boo jaaree Alassane Ouattara, foo bëgg a dem da nga fay dem. Alassane Ouattara mooy doomu ndey Macky Sall, nga ñëwaat aéroport naan damay dem Côte d'Ivoire. Yow new nga da ngay dem ji feef umra ji, jaar France ñu aaye la, nga dellusiwaat ne da ngay jaar Côte d'Ivoire di teg xel. Côte d'Ivoire kay boo fa jaaree dem nga France, dem nga foo bëgg a dem, noonu ngay jaaree daw. Booy boo nga toog bañ lijjanti la Mansour Faye, ngay sonal sa bopp rek. Yow li nga làmboo moo bëri, yow Farba Ngom sax yaa ko raw. Man nag leen rek laay ñaan Guy Marius Sagna, defal très attention. Yi nga opposition bii piège lañ lay tegal. Yow gii jàmbaar nga, xeexkat nga, bu dugg ci ñu naan la démb nii nga meloon, waaw li tax meloo nii, nga bëgg a ñëw chargé ci état bi, bul ko nangu. Ñii amuñu benn problème, ay liggéeykat lañ. Yow ba nga doon xeex état bi fi nekkoon daawul def lu baax, moo tax nga ko doon dénoncé. Ñoom Seydina Ousmane ñëw nañ, teg nañ affaire bi ci raay, àndal ak ñoom liggéey, bu la kenn pièce. Parce que fan yii ñu ngi lay dugal ci ay débat yoo xamante ni baaxul, naan la yow nii nga meloon démb, li tax meloo ko ci état bi. Tontu nga ci nag keroog, mais jëlal sa motuwaay bu baax, àndal ak ñoom Seydina Ousmane liggéey, bul déglu ñii nii, ñii ci piège lañ lay dugal. Jàmbaar nga, xeexkat nga. Loolu daal laa bëggoon, comme ci groupe la ñuy waxee daal, Guy Marius Sagna bàyyi ci xel bu baax a baax a baax, parce que opposition bi niñ ko bëgg a dugal, waaw li tax nga daan xeex ci jamonoy Macky Sall, li tax ñii doo wax lii jamonoy Macky Sall, li mu fi def ak jëf ji mu fi def, il faut ñu xeex ko, mais bul nangu loolu mukk gi.
Yow nit ñun la mënoo dem ngay potoxluwaat ba naan damay jaare Côte d'Ivoire ak yooyu, mais daa boo demul da ngay faatu. Kii am na lu mu bëgg a rawale, xam naa ñëkkul ñu xelal ko ni ko soo génnee rek sa xaalis danga ko mën a rawale, danga ko mën a wiire wala dara. Te fu mu def wiire ma banque dana ko gis, waaye kii daal moom am na lu ne ci moom. Force danaa dem, force danaa dem. Ah, il faut jël matukaay, foo jël passeport am, jëlee passeport du génn, wala ñu bari comme nañ defoon Sonko, ay militaire monté këram rek du génn këram, dafa ko loolu kese. Ndax kii moom force mu génn, lim lëjal kenn lëjalu ko Sénégal de. Li moo sa lim ko jox ci ay poste yoo xaalis kenn mënu ko lim. Kii lim denc boo gisee ñu ngal ngal ñoom ñëpp ñu tiit taw di wax, xam na ne ki lim yor ci xaalis daa bari. Waaw, lim yor ci denc ci xaalis dafa bari. Waaw, fii nii dafa mel ni ku jëfut, il faut ñu nangu passeport bi wala militaire di monté këram, du génn fu mu jëm, ñu ne ko foo jëm doo génn. Waaw, ba kare ñu koy woo wala ñu woo ko li ñu yàggal. Man yàgg naa ko woote bi dafa yeex, dafa yeex. Kenn ñu sotteeg dañ camu réccu, ndax ñii boo dugloo wakaalu waajo ju jóg ci wakaal bi ci kaw noonu, gis nga ko ñaari tere yoo xam ne si maanaam boo leen dugloo suba sax da nga naan ñii réew mi dana tàkk. Li ñuy wax ñu ñaaw bi ñuy wax nga xam benn wax bu rafet duñ ko wax, surtout nag seen TV moom ak suba teel ba jàpp ko rek nga duglu rek. Ah, da nga naan ñii man réew lañ nekk ak li ñuy wax fun ko gisee saboote rek benn daan dëgg duñ ko wax. Lii moom dañoo da fi ñu toll dañu naan ñi moom dañoo ñëw bokkuñu Macky Sall. Macky Sall boo loo mosaan wax ci télé yi bu suba doo ba ca ngoon nga leen lay gàtt sax jël la boo dellu sa kër. Ñu loo xam boo ko daan wax sa téléphone donc am na loo xam ne loo ko daan wax gars yi woo la dig woo la. Léegi lu neex waaye wax ne mel ni saa réew moo xam ne gouvernement nekkatu fi. Waaw, Dafa taay man dañ Sénégal gii il faut nga tàng jër, sinon doo ko yor. Waaw, sinon doo li nga bëgg a réglé doo ko réglé, ndax dañuy saboté lu ñu si rek ñu ne dañoo échec. Sénégal gis ngeen la fa nekk, Sénégal gis ngeen la fa xew, lekkatuñu, naanatuñu, xiif nañu, nangam nangam. Waaw, am réew koo xam ne danga ko yàq pare dem, ñu ñëw commencé ko da ko yor, nga ne réew mi daa yàqu. Yéen ñi koy wax yéen yàq réew mi, yàq réew mi par door a dem. Am réew mi na ko defar ci ay 8 mois ak yooyu ak 9 mois, may na cee defar réew. Ak ñi dañuy fonto. Am réew Abdoulaye Wade ba léegi nekk fi jógut, Macky Sall moom jaar fi gën a yàq mboolem président yi fi nekk, kii lim fi yàq moo tax Sénégal, ndax dañ ko wóolu woon ni kii bu ñëwee ku ngone la dana defar Sénégal, mu ñëw yàq Sénégal. Moo tax kañ lañuy jotewaat? Waaw, Abdoulaye Wade, Abdou Diouf, ku mos a dégg milliards yi mu fi yàq, ku ko mos a dégg? Waaw, milliards yoo xam dañ koo yàq, ñu ko tasaare yàqate ko, kenn dégg ko fi woon. Abdoulaye Wade bi mu fi jógee ñaar dërëm sax mujj na yoratu ko, ñu jiñ doom ji daal di ab xaalis anamu tey mi ngi nii sax fexe ba mu ànd ak moom yàq réew mi demee ànd ak Abdoulaye Wade. Abdoulaye Wade ko jéeñi milliard. Abdoulaye Wade mënoo wax benn ay milliards yoo xam ne da koo yàq, wala kër goo xam ne këram sax Macky Sall da koo nangu woon, da koo nangu woon. Waaw, mu kër Madické Niang googu la mujjoon nekk nii dañ ko fàtte, nangu woon nag mu dem kër Madické Niang tëdd fa. Waaw, loolu ñaaw la mel noonu, fab doom tëj ko ci kaso bi 5 ans, loolu ko defagul. Waaw, ñoom ñu doom ñu tudd ko rek ñuy ngal-ngali na muñ ba tëj ci 5 ans yi mu tëj Abdoulaye mag Karim Wade génn ko réew mi, na muñ loolu. Waaw, xaa yow tuddaguñ la sax ngay ngal-ngali, tuddaguñ sa goro, dañ ko tudd rek, sa doom ñu ngi koy waaj a woo, nga jóg di tel tel di wax. Moom Macky Sall boobu fekkoonte ni doom ji tudduñu ko, doo dégg mu wax. Waaw, ak jabar ji doo dégg dana naa miix miixeeral. Alal jëpp ñu ngi ko denc, ñaar ñooñu alal Sénégal yëpp ñu ngi ko denc. Baax na, jongeen jëf, nekk ni ci jàmm. Boo gisee daw woowu ngay wax Antoine Diome fu mu jaar dem na, kenn tigg moom ban gañee rek la daw moom. Waaw, ak Mame Ndiaye lu tax mu daw? Mënoo toog mu ne nga def ma dara, yóbbu koy ay nit tribunal rek dañaa teg defee fu mu ko fu na wax preuve, na wax preuve, ñu gañe nga làbbale daw. Ah, foo mën a nekk dañ la jëli, gannaaw Macky Sall lañu jëli ma asama ñoom. Waaw, yow du gañe rek nga ni tàll daw ci. Am na ñeneen ñoo xam ne déggatuma leen fenn, dañoo daw, ay ministre dégg dama daw, ñu bari daw nañu, ñu bari daw nañu. Waaw, ndax déggatoo leen fenn, gisatoo leen fenn, nga xam ni dañoo daw. Waaw, doomu Macky Sall bu ngeen nuyee, bu ngeen xefee rek dana daw. Amadou Sall bu ngeen xefee rek dana daw dem. Nag ñoo ko tor daw, ndax xam naa ne moom frontière bu mu jaar ñu xam ko, daw moom du ko yomb moom. Waaw, gis nga kees yooyu gaa yi jaaroon, gaa yi mën na jaar kees yi ne ay néew la, néew moom kenn du ko ubbi, am néew, keesu néew kenn du ko ubbi. Gaa yi mën nañ cee jaar noonu ko photo ñu waaye ko ci WhatsApp yi, mën nañ cee jaar dem, ndax booy def xaalis sax kees gi, bu ñëwee kees gi lu ci nekk ñu ne dañu yóbbuwoon néew Tuuba, ah ku koy daj boo demee fan ngay wàcce nga génn ndànk ak sa saak dem. Xaalis sax mën na ko ci yóbbaale, mën na ci yóbbaale xaalis bu bari, fay ba fexe ba génn dem. Waaw, ndax kees yooyu kat mën naa def milliards yu bari bari, bu dee euro wala dollar mën naa def lu bari, ñu génne wala ko dem. Ak gaa ñu pexe yi ñu ngi koy def, ñi nga si suul seen kër yëpp dañ ko suul xaalis, seen kër yëpp dañ ko suul xaalis. Waaw, mboolem seen kër yi karo yëpp dañ ko karo wala xaalis, ndax ñu mu ko yóbbu ci banque yi, foo ko jaar ñu gis ci bari seen xaalis ci seen jabar xam na fi ñu ko denc. Waaw, seen kër yooyu àll ne ci àll yi ci lañuy def seen xaalis karawaale ko ne pat, saa bu reese ba rees ba rees ba xaalis kenn tuddatu ko, ñu gas ko génn. Waaw, ko ci fekk nag boobu ñu dawee xaalis bi nag, boobu xaalis naa xaalis boobu boo waalee tut da amatul njëriñ, nga pertement ñu Sénégal ñàkk xaalis boobu, wala fañ ko soo maxe wala ndox jaar fa dugg ci biir Sénégal ñàkk milliards yooyu. Foofu lañ jëm nii doomu aadama lañ jàpp tëj ci kaso bi rek. Mboolem ku daa ànd ak Macky Sall fii, boo gisee dàqe boobu ma Sonko di dàqe ci seen liggéeyukaay moom, ba muy bëgg a dem la ko defoon. Kenn ku mu wutal la poste di la fay, kenn ku mu wutal la poste di la fay, neexale ko seen waa kër. Léegi nag bu ñëwee nag te ñooñu liggéey fa dara, jànguñu, amuñu benn diplôme. Léegi nag dañ leen dàq nag, andi fi ñoo xam ne si ñoo daan xeex, ñoo xam ne télé bi di daw ak def ñu gën a dóor ak ñooñu dañ leen jël ñu liggéey. Ñee dañ leen ko jëlee pour politique rek, ñoom duñ leen fa bàyyi. Waaw, am na ñoo xam ne ñu ngi ci gouvernement bi, ñu bàyyi leen fa nekkoon te ña ngay saboté rek. Foofu def bureau boo fa dem am na fa boo xam ne Macky Sall ko fa tegoon, mu ne fa di saboté. Waaw, loo ko jox mu saboté. Bu boobaa nag, bu dee bu amee 5 ans rek ñu ne ana luñ fi def, fekk ñoom dañuy nekk ci biir yàq rek. Bu fi Macky Sall defaroon nañ ko, duñ sànni ci àll ba, nangu lañ ko joxoon lépp def fa keneen. Ay yàqkat dong la faloon. Waaw, ñoo xam ne dañ ko fa régoon teg ko fa.
Waaw, APR moom war naa xam ne dee na moom, c'est fini, duutu moom Sénégal ci àddina. APR duutu moom Sénégal ci àddina, doo ko déggati ci àddina moom Sénégal. Waaw, xanaa àddina duutu amati sax. Moom mën nañoo maasale sax bureau ba mën nañu ko maasale, duutu moomat Sénégal, yilif Sénégal, c'est fini.